Ñëwoon tey, amoon gan gu rëy, ñu leen koy présenté, muy honorable député Bougazelli. Bougane, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay, yaa ngi ñi nga ànd ak yëpp ak waa Khass TV, di nuyu waa internet, éditeur, waa internet yi nga xam ne ñooy suivre Khass TV, di leen dalal jàmm, ñu wax bismillah.
Macha Allah. Tey nag suñu première question mu ñëw ci wàllum politique bi, ndax ren gisoon nañ ne da nga doon ut mairie Guédiawaye, Yàlla def na nga ñàkk. En plus nga ne woon Ahmed Aïdara du dem ci mairie bi. Ñu bëggoon xam lu waral loolu.
Waaw, man nekkuma woon candidat ci élection yi. Yàlla def na dem nañu ay élection, ñu gagné suñu coalition, mais bokkuma woon ci candidature yi nga xamee ni ñoo doon concourir. Waaw, Ahmed Aïdara nag, Yàlla def na jàll na ci coalition ba Yewwi Askan Wi, daal ñuy gagné. Waaw, yëf yi daal noonu la demee moom.
Macha Allah, mais ñun amoon nañ nag yaakaar ni war nga mën a jël maire bi, ndax Guédiawaye bëgg giñ la bëgg ak fiñ la teg toujours Bouga, Bouga, Bouga. Ñu gis ne ngeen ñàkk élection yi ak ren candidat yu bari yi ngeen am biir Guédiawaye, ñu gis ne da ngeen a ñàkk Guédiawaye gi yëpp. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga ñàkk bi dafa am lu ko indi, mooy li Sëñ Abdoulaye daan wax rek: mbooloo moom, bu ngeen doonee ay say, kenn du leen mën a tàqale, waaye bu ngeen tasaaroo rek, damm leen day daal di yomb. Yàlla def na ñu ngi doon dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar ay élection. C'est la première fois sax li dal ñu ci Guédiawaye, parce que lii kenn xalaatu ko woon. Mu nekk loo xamee ni lu doy waar la woon. Benn bokk na ci Aliou Sall am na ci part de responsabilité bu rëy sax, bu rëy sax. Il faut nga ni tamit soo ko bëggee, il faut nga wax dëgg. Am na ci part de responsabilité bu rëy rëy rëy, parce que moi je ne peux pas concevoir yow bi ngay ñëw waa Guédiawaye, da nga ñëw fekk ñu liggéey ba gagné, nga ñëw ñu yaatal la, jàppale la ngir xool ci sa mag ba daal di lay fal pendant 7 ans. Bi nga toogee, ñi nga xamee ne ñoo taxoon nga gagné, muy waa APR yi, képp kuy responsable APR nga ñu écarté la. Ah, ay élection ñëw, nga bëgg a faluwaat, écarté waat waa tous les responsables de l'APR. Man liste coalition Benno Bokk Yaakaar bi ma ko gisee, man dama tiit. Gisuma ci kenn koo xamee ni xam naa la ca cosaanu parti ba, tous les responsables. Mais ñooñu tamit dañuy frustré wu, daal di toog, daal di mer. Te politique bul sonn, boo defee lu la neex rek daje lu la naqari. Fii si Golf Sud tamit, Lat Diop au moins def na consultation, woo na nit ñi, waxtaan ak ñoom, nangam ak nangam ak nangam, ñi mën a dugg mu dugal leen, ñi mënta dugal mu dugal leen ci bureau comité électoral bi. Yàlla def na tamit bi muy campagne, ñi mu war a boole, boole na leen ci. Man génn naa ñetti yoon dem soutenir ko. D'ailleurs, la preuve en est que Ndiarka Diagne mën naa ne ñoo gagné huit bureaux de vote yi, ñoom ñu gagné cinq yi. Mais li ci ëppoon solo, li doon suñu objectif, mooy ñu gagné. Kenn xalaatul woon ni sax lii dana am ba Lat Diop di si ñàkk. Te Lat Diop def na campagne bu extraordinaire, il a mis les moyens. Te it population bi wanoon nañ ko ni carrément ni yow la ñu bëgg, yow la ñu bëgg nga nekk fi maire, ndax programme am rek moom faloon na ko, faloon na ko. Te il a beaucoup fait pour le département du Guédiawaye. Te moom moo tax sax ñu am résultat yi ñu am, parce que tamit Aliou Sall, boo xoolee d'une part campagne wul, maire la toog di jël ay audience am. Te nit ñi nag kenn moomu leen, nit ñi kenn moomu leen. Waaw, boo waxee ñu ne entourage bi baaxul, et puis am ñoo xamee ni ñoo ko moytul Bougazelli, moytul diw, moytul diw, ngay écarter rek, di écarter rek. Te yow ñooñu ngay écarter ñoo ci moo ci musiba, bokk na si li ko sonal, bokk na si li ko gaañ. Te dafa am ay politiciens yoo xam ne ni ay màggatum politiciens lañu. Population Guédiawaye gëmatuñ leen. Buñ la entourage, ñii di la wax ni maay sa mag, ñii di la wax ni maay sa yaay, ah mais nit ñi kenn moomu leen. Ah waaw, mais tax fu mu ne nii daal défaite bi noonu la demee. Ahmed Aïdara nag gagné na, mais man mënaguma see prononcé wu, parce que dama ne dañuy bàyyi ba mu installé wu ba def 3 mois, ba 4 ba 5 mois, bu liggéeyee ñu wax, bu liggéeyee ñu xam. Waaye li wér te wër moom, fitna ba mu tegoon Aliou Sall teg ko nit ñi, lu ko raw moom danaa ko teg moom. Loolu moom amuma ci sax sentiment moom. Danañu politique si kawam ba mu xam ni politique nañu. Waaw, Aliou Sall nag, comme li mu wax, defaruwaat, xoolaat li ne suñu kanam, waaw.
Kon nag ñu jàpp ne Ahmed Aïdara moom fi mu toll nii ci nen la toog, maanaam bu liggéeyul guerre bi day tàmbale.
Waaw, mais Ahmed Aïdara dafa ku ne dadul liggéey sax, parce que koo xamee ni moom benn objectif la amoon te réussir na ko, mooy na fi Aliou Sall jóge. Aliou Sall nag moo ko yombalal, parce que yow booy dem campagne, Sa général yëpp nga dàq leen, ah, jël ñoo xamee ni. Mais imagine le bureau municipal bi, Ahmed Aïdara taxaw tiim Aliou Sall ak ay booyam di ko wax lu mel ni xamee, ñoom ñëpp ñu toog mel ni muuma, kenn waxul. Man bu ma taxawoon foofu, Ahmed Aïdara di saaga nit, heure bi maa ngi ci kaso bi ndax ay bëri ko dese.
Loolu àdduna xamee lañ la ko, ndax koo wax danaan Bougazelli assemblée bu ko nekk da ko yëngal.
Non, c'est-à-dire ñoom Aliou Sall, problème bi yëpp, buñ ko waxee, buñ ko waxul, Aliou Sall moo ñu tooñ. C'est ça la réalité. Ça ne veut pas dire que ni il est le frère du président, daanu na, kenn du ko wax dëgg. Moo ñu gañaloo, moo ñu gañaloo. Lat Diop def na li mu man. Su dul woon Lat Diop day gën a ñaaw, parce que boo xoolee à l'époque, Lat Diop bi muy dem élection yi dafa amoon 2500 voix, léegi mu am 8000 et quelques voix. Nga xam ni yéeg na bu baax a baax a baax. Kon donc Lat Diop mënuñoo def lu dul di ko féliciter te di ko encourager. Ñun nag li ñu intéressé mooy APR, parce que coalition bi baax na trop, mais boo ko seetee au fond, au fond, coalition bi mën naa ne fii ci Guédiawaye amul président benn njëriñ. Loolay dëgg, amul président benn njëriñ. Dañuy mbubboo coalition, coalition, poste bu ñëw ñu jël ko. Ah, waa APR yi nga xam ne ñoo sañcoon parti bi di xeex ba président Macky Sall gagné, ñoom gisuñu woon coalition. Deuxième tour ñoom ñu ñëw rafale lépp, tous les responsables de l'APR toog, mais day andi fay frustration, dañuy toog jàpp seen ñàmbu, toog seetaan la. APR bu jógoon campagne ñu daan def, ñu boole leen ci li ñu daan def, ñu def ko, kon lii du am. Mais boo xoolee, man je suis le coordonnateur de la commune de Golf, yëguma ci, yëguma, maa ngi gëj a yëg ay élection, ay moyens élection, maa ngi ko gëj a gis depuis que bi ñu gagné élection présidentielle yi, gagné élection législative yi en 2012. Lu ñëw ñu ne coalition bi lañ koy jox, jox ko waa coalition bi, ñoom ñu def lu leen neex, responsable après ñu toog. Man maa daan génnee samay moyen bopp di ko campagne. Lu ma mës a def, même campagne bi passé, amul un franc boo xam ne gis naa ko, wala benn coordonnateur gis ko, wala benn chargé des élections gis ko, kenn xamul fu moyens yi jaar. Li ma ci génn as tuut, man maa ko defal sama bopp. Boo responsable APR yi ne leen lii fi nekk, nañ leen jàpp ngir président Macky Sall. Def nañ li ñu mën nag, lii ci am. La prochaine fois xam ne dinañ leen jox ay leçons rek la.
Mais honorable, est-ce que jotul Macky Sall woowaat njabootam? Ndax ren du Guédiawaye kese, seetlu nañ APR dafa ñàkk fu bari. Est-ce que jotul kon président woowaat njabootam pour toogaat ak ñoom, ñu xoolaat, defaraat kii bi quoi?
Waaw, xam nga président boo xoolee ay élection, fu mu daawul gañe rek la daawul gañe. Ah, Dakar xam nga ni musu koo gañe. Ah, peut-être élection yi lay passé, Touba noonu, Thiès noonu. Xëy na élection yi dafa am ni mu demee rek ak may presse bi ni ñu ko médiatiser. Mais président dana woo njabootu boppam. Xam nga élection yi tey, bu doon élection présidentielle, Macky Sall day génn, day jàll premier tour. Loolu moom c'est clair, day jàll premier tour, dès le premier tour day jàll.
Xam nga ci yaakaar?
Non, bu doon élection yi ñu génn nii, locales yi, bu doon présidentielle la, day jàll dès le premier tour. Mais problème bi nekkul foofu. Problème bi fi mu nekk mooy Géejawaay. Géejawaay nga xam ni mosuñoo ñàkk ay élection. Man maa ngi leen doon wax naan nañ leen defaru. Bi Aliou Sall ñëwee, bi ñu falee ba ñëw, Aliou Sall ñëw, ñu gis suñu score di wàññeeku, score bi wàññeeku, man leen nañ leen defaru, nañ leen defaru. Léegi nag dem nañu nag ba ñu li gën a extraordinaire mooy Golf Sud, mooy commune bi gën a rëy ci département Guédiawaye. Golf daanu, Golf daanu, loolu c'est extraordinaire. Léegi nag li fi nekk mooy le président mooy jël ay responsabilités am. Man Bougazelli, li ma wax mooy fan yi danaa commencé organiser wu, mais naka laay organiser wu? Ci APR laay sukkandiku pour redresser suma parti. Képp kuy responsable APR danaa la woo, di nga si ñëw. Waaw. Et puis daal noonu la demee. Waaw.
Ah, ñoo ko déggandoo nag, parce que leen mën maintenant mën nañ ne leer na. Ñu ñëwaat nag ci honorable, sa yan relation nga am ak président Macky Sall?
Waaw, président Macky Sall, xam nga dañu yàgg, président dañu yàgg yàgg boo xam ni moo tax bi ma tuumaalee li ñu ma tuumaal, pour ma mettre en l'aise, dama démissionné, pour mettre bañ ko yàqal leen, nee naa démissionné parce que président, à l'époque j'étais son chargé de mission bi mu nekkee primature. Soo xoolee am na benn photo bu ngay gis ne maa toog, Souleymane Ndéné Ndiaye, Ablaye Wade, Macky Sall moo toog nii. Boobu moo newoon premier ministre. Ci la ma récupéré bi muy dem primature comme chargé de mission. Ma nekk ak moom parce que boobu Ablaye Wade fonction publique la ma dugaloon, j'étais fonctionnaire. Primature 3 ans, mu dem assemblée, ma ànd ak moom assemblée. Jour ba mu démissionné, jour boobu laa bàyyi Assemblée nationale.
Ñëw ànd ak moom. Kon loolu xam ngeen ni nekk na ànd bu yàgg. Dara musu see ñaaw. Ba ñu créé APR, mu ne ma damay créé APR, parti, benn parti politique, dama bëgg nga nekk Géejawaay. Keroog bi ma koy wax, maa ngi koy fàttaliku, boobu ñu ngi toog ci këram gi nekk ginnaaw Assemblée nationale. Boobu sax démissionné gul. Këram gi nekk ginnaaw Assemblée nationale, booru ambassade Italie. Man moom ak Mansour Faye ci kaas bi foofu. Mu ne ma damay créer parti te dama bëgg yow nga féetal ma Géejawaay. Loolu lañu àndee ba Yàlla def mu créer parti, ñu bokk ci ñu créer parti bi, ñëw installé ko Géejawaay ba ni mu yaatoo nii xew. Kon donc relation bu yàgg la. Ñu ànd nag ci dëgg. Amul naxante, amul dara. Te Macky Sall, ku ko xam-xam ni nitu dëgg la. Waaw, moo tax bi ma yi dalee ni problème yi bi ma ko amee, pour ma mettre en l'aise, j'ai obligé de démissionner. Waaw, xam naa ni neexu ko woon nag. Bon, mais il fallait ko woon ma def loolu pour yoon mën a def liggéeyam, ñu xam fu dëgg gi mujj. Te léegi daanaka dëgg gi mu leer bu soobee Yàlla.
Honorable, ñu ñëw na ci koo xamante ne nii dafa bokk ak yéen wàllum politique bi, muy Ousmane Sonko. Ñu bëggoon nga leeraloon ñu tuuti ci Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko, xam nga ñoom gars yi, su ma commencé wax rek nga gis leen ni dootuñu ànd ak seen sago. Mais kooku Ousmane Sonko du référence ci Sénégal, parce que man dama ko xam. Ñëw na sama kër fii, toog naa ak man, ñoo bokk nekk assemblée, xam naa ko bu baax. Du nit koo xamee ni nit ku dëggu la, du nit koo xamee ni kuy wax dëgg la, du nit koo xamee ni nitu jàmm la. Ousmane Sonko nitu fitna la. Te booy xool ku dàq fen ci réew mi, boo koy wut, boo jàppee Ousmane Sonko téyel fen fa mu sosoo, Ousmane Sonko lañ ko mooñaale. Loolu mooy jikkoom. Sonko, Yàlla def na biñ ko dàqee impôt et domaine, lañ ko dàqee mooy ni mu wane rek ay secret d'état la doon génne ak tuumaal ay gor. Loolu la andi Assemblée nationale prix Forest, te loolu lay politiquer. Te li si gën a extraordinaire mooy dañ koo bàyyi ba yëf yi law, mais mënoon nañ ko freiner sa commencement ba, mooy feneen yi mu arrêté ko.
Parce que Ousmane Sonko, jeunes yi dañ ko bëgg.
Yan jeunes ko bëgg?
Jeunes sénégalais dañ ko bëgg. Toujours ñi ngi guerre ndax Ousmane Sonko.
Waaw.
Ak Ousmane Sonko chaque jour mi ngi génn di taxaw di manifester wu.
Xam nga Ousmane Sonko amul jeune yu ko bëgg. Dafa am luñ ko tuumaaloon, loo xamee ni daf ko séq ak jigéen Adji Sarr. Adji Sarr jiiñ ko yàqataan la ko Ousmane Sonko def. Adji Sarr nee na Sonko da koo yàqataana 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 yàqataan ba mënatul, moo tax mu yuuxu.
Mais loolu est-ce que dëgg la?
Adji Sarr, man Bougazelli waxoon naa ko jamono yële passé, na ma Ousmane Sonko jox ndigal ma woon Sénégal ni dëgg la. Man xam nga waa Leeral dañu ne am nañ ci dossier Ousmane Sonko loo xam ni bis buñ ko génnee Sénégal tàkk. Man am naa ci dossier bi loo xam ni bis bu ma ko génnee àdduna tukki. Boobaa doomu Ousmane Sonko sax daaw du génn ci mbedd mi dox.
Loolu nekkul waxu politicien rek ngir bëgg koy yaa yi xañ làng gi.
Xam nga loolu Xam nga su doon loolu.
Pour man dama jàpp ne.
Wallahi azim, am na say ay seen xaritu journaliste yi boo ko wan, dañu yaakaaroon ne sax montage bi, man leen dañoo daw. Mais man maa bëggut a yàq nit. Mais bu doon loolu la, niñ ma def fan, niñ ma def jamono yële passé, mën naa ko def te pare naa pour lépp nag. Ousmane Sonko, Adji Sarr da koo jiiñ yàqtaan, te Adji Sarr mii di insister naan nañu yoon atte maag Ousmane Sonko. Danaa leen wax benn affaire, am na fu mu téye Ousmane Sonko.
Mais Adji Sarr, man damaa jàpp ne est-ce que du buzz bi la bëgg moo tax loolu noonu muy.
Ma ne lu toll nii dana ko tuumaal Ousmane Sonko ba 10 nit, 14 bakkan dee ci. Yaa ngi dégg? Te Adji Sarr loolu teg ko ci lan la leen wax? Na ngeen yoon atte, bu ma yoon atte, bu ma nekkul ci dëgg, nañ ma tëj sama giiru dund. Nañ dem ci yoon. Ousmane Sonko lu muy dem, Ousmane Sonko leen gën a xam ni du dem, bëggul dem jugement, waaye yàgg yàgg fi ñu jaar rek lay jaar, dina wuy ji yoon par force. Moo leen gën a xam ni moom dana wuy ji yoon, parce que boo gisee yi muy def nii yëpp pour jéem a xool ni ñuy étouffer dossier bi mu jeex la benn yoon, loolu rek la ciy wër, waaye dana dem par force. Adji Sarr nee na Ousmane da koo yàkkataan. Léegi nag am naag amul, yoon mooy àtte, loolu rek la.
Waa nag sama dernière question ci honorable député ci laay ñëw, yaakaar naa ne lii mooy jeexal suñu waxtaan. Honorable, dañ fi déggoon benn coowu faux billet Boobu ba léegi dañoo déggaatul nga wax ci. Ñu bëggoon nga leeralal ñu ci tuuti ci Khass TV.
Waaw, xam nga loolu wax naa ci, waxati ci, waxati ci, waxati ci. Ñoom dañu xaar ba gis faux billet, xaalisu faux billet, ne lii ci Bougazelli lañ ko fekke. Xam nga dossier bu ne ci yoon, samay avocat sax dañ ma wax bu ci wax, ndax jamono yi passé maa ngi si doon indi ay leeral. Waaye ka ma andi problème bi moom, ana fu mu mujj? Ña si dugalee seen loxo fu ñu mujj? Ña ma komploon fu ñu mujj? Ñii dàq nañ leen fa ñu doon liggéey, kenn di woon problème bi. Yàlla def na suñu borom moom na ko ci ay tooñ. Am na si koo xam ne moo ci des, ma nga tëdd tawat. Ah, dem nañ ba naan Bougazelli da koo kortal yi, kenn xamul sax ay mbokkam ñoo ni fi. Man leen man du ma def loolu. En tout cas ñaan naa Yàlla daal, Yàlla na ma àtte ak ñoom, Yàlla àtte na ma ak ñoom. Li si des nag mu ci loxo yoon, nañu bàyyi yoon def liggéeyam.
Juumul kon dañ laa takkal ci loo xamante ne defoo.
Waaw, mooy li ma la wax rek, nee naa leen bis bu ñu toogee, mais yoon am na fi. Bu ñu demee ba gis ni li faux billet la, Bougazelli yoroon faux billet yi, mais yoon daf may daal. Xam nga man mi démissionné, kenn wañul sama loxo, kenn forcé wu ma, kenn néew ma bul démissionné. Maa toog coow li bari pour ma xam ni ëllëg sama der mën a set, faw ma démissionné te mettre le président à l'aise. Ci laa démissionné. Moo tax ma démissionné pour mettre le président à l'aise. Waaw, li si des nag mu ci loxo yoon.